Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara Njaay.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Ndeysaan, ñu ngi ci grand combat de la soirée, journée sans production fii ci arène nationale. Grand combat, Batista numéro 2 nekk écurie Habib Ndiaye, Fils de Max nekk écurie Lamsar moo ñu woon ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi noonu di ay xale yoo xamante ne bi lamb am na yaakaar si ñoom. Ndeysaan, Fils de Max, arbitre baa ngi wax ak ñoom li lamb nangu ak li lamb bañ. Arbitre, lu xew? Arbitre, lu xew? Ah, présentation, ok, na leer. Batista numéro 2, écurie Habib Ndiaye la bàyyi ko. Une minute de silence. Kan moo wàcc liggéey? Assane Seck. Waaw, doom ci Pape Seck, tëggkat bi ndeysaan. Waa famille Pape Seck ñoo am dëy ndeysaan. Assane Seck, jabar ji moo wàcc liggéey, ñi ngi ko koy jaale, di ñaan Yàlla suuf oyof ci kawam ak képp ku kuy way dawloo. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li laamu nangu ak laamu bañ, génn seen diggante. Fils de Max toj na benn nen, yor na benn sengoor, tegoon na ko ci suuf, jëlaat na ko takk ko ci kaw ndigili. Nee na boo leen génnee saaku yi, avertissement la. Amul dor ci loos, amul wéexaate, amul mbëkk, amul matte. Nee na ko pare nga, nee na ko pare nga. Day sifflé, arbitre sifflé na ndeysaan. Dimanche 29 mai 2023 fii ci arène nationale, journée sans production. Fils de Max, attention, daw na, jël na ko, daw na, da koy daan, da koy daan, da koy daan, da koy daan, da koy daan. Fils de Max, Batista daan na ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah! Batista daan na Fils de Max. La ilaha illallah, lamb amul logique. Fils de Max daanu na. Batista daan na Fils de Max. Batista daan na Fils de Max. Seex na saako, saako bi la seex ndeysaan.
Ni mu bëreeg yow, ni nga bëreeg moom. Biir gi bi la am. Ni nga bëreeg moom. Say moom la déplacé wu lépp sama ndigal course. Déplacé gars dañoo ñu bëre. Ah. Ndiaye na ñoo ñu bëre. Ndiaye Tine men. Waaw, Zarko na ñoo ñu bëre. Doomu Dangu na ñoo ñu bëre. Ñooñu laa soxla. Dañ ma jox samay morom. Dañ ma jox samay morom. Maa mën ñëpp. Linguère maa mën ñëpp. Maa mën ñëpp. Si kanam lay leer, maa mën ñëpp.
R5 bàyyi ko Diamaguène Sicap Mbao, moom lañ jàkkaar lool. Yéen bu diis bàyyi ko école de lutte Balla Gaye moo ñu woon ginnaaw, ngeen boo ngembul xonq li. Arbitre wax na ñaari juge yi, nee na ko pare nga. Yéen bu diis, R5 pare nga. Arbitre sifflé na. R5, yéen bu diis, yéen bu diis, école de lutte Balla Gaye. R5 lañ jàkkaar lool, bàyyi ko Diamaguène Sicap Mbao, di ñaari njool, di ñaari géant. Attention, daw nañ jàppante ñoom ñaar, ndax jàppante bi teerul si yéen bu diis. R5 bal na ko, yéen a ngi jéem a yéen jàpp na ñaari loxo ci ngemb li, luñ bëgg a def ñoom ñaar ndeysaan. Diggante, attention, takk na ko caxabal, takk na ko R5, takk na ko, da koy daan wala takk na ko, lu muy def ak moom. R5, yéen bu diis, R5, yéen bu diis, ñoom ñaar dañoo jóge ci ay combat. R5 jóge ci défaite, yéen bu diis jóge ci victoire ndeysaan. Diggante R5, yéen bu diis, yéen jàpp na ñaari loxo ci ngemb li.
R5 jàppagul ci ngemb waaye da ko bal ci kaw. Caxabal, caxabal, Yan bu Diis caxabal. Ñaari xale yaa ngi bëre di ñaari njool diggante Yan bu Diis ak R5. Attention, daan na ko, daan na ko, daan na ko. R5 daan na Yan bu Diis, daan na ko jël bu rëy, weex na ko, waaw weex, daan na ko jël bu rëy. R5 daan na Yan bu Diis. Yan da doon def action far daanu. Yan bu Diis da doon def action far daanu. R5 a ngi noonu ànd ak Paate course bi, ànd ak waa Diamaguène Sicap Mbao yëpp. Daan na ko jël bu rëy moom R5. R5 daan na ko jël bu rëy, daan na Yan bu Diis jël bu rëy. Oh, ku daan da ngay wéet. Xoolal, xoolal, Yan bañ na, Yan siisu na, Yan siisu na. Aline Gueye mi ngi koy yëkkati. Ndeysaan, defet defet metti na. Yéen a ngi jooy, yéen a ngi jooy, ndeysaan, yéen a ngi jooy. Defet baaxul, ndeysaan. Oho, bu yaay daanu na, daan na ko jël ba rëy, da koo bal ci kaw, da koo bal. Yan di def action far daanu, ndeysaan. R5 daan na ko jël bu rëy, waaye Yan bañ na, nanguwul jóg. Mi ngi taxaw ak coach bi, taxaw ak Gànna, ndeysaan, waaye nanguwul jóg, siisu na, ndeysaan. Xoolal Youssou Ndour Balla Gaye mi ngi koy jël si, mi ngi koy yëkkati moom Youssou Ndour Balla Gaye mi ngi koy yëkkati. Youssou Ndour bañ na, Youssou ngi koy yëkkati waaye Yan bañ na.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara Njaay.